Ci teew ci barab bu am solo bi di barabu lislaam, di barabu yoon wi yëpp, muy daaray kaamil. Di siyaare bu baax suñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi, ak nag suñu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekk di ànd ak moom ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci barab bi, ci ay jotaay xam-xam yoo xam ne dañ koy def di ko gàttandoo bis bu màgg boobu nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne saa bu ñëwetee rek, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, na nga ma ci santale suñu borom subhaanahu wa taala. Ni ko sëñ Madiama waxee, muy tomb bu am solo boo xam ne jamono ju ne rek war nañ ko waxtaane, waaye rawatina buñ tollee ci jamono yii nga xam ne ñu ngi ci fàttaliku, donte fàttewuñ ko sax, mbiri sëriñ bi, rawatina génn bi nga xam ne génnoon na ko dem liggéeyali boroomam subhaanahu wa taala. Tomb bi nga xam ne moom lañ war a waxtaane it muy lu jëm ci Cheikhul Xadimu siratun wa masira, ni ko sëñ Madiama waxee rek, muy sëñ bi ay jaar-jaaram ci zaahir ak baatin. Siira bi xëy na ñu joyal ko mu jëm ci doxub saayir bi nga xam ne rek moom lañ xam, fii la feeñee, fii la jaar, lii la def, fii la nekkoon ba keroog bi muy làq suñu bët, muy siira bi. Bu dee masiira bi nag, ñu jëmale ko rek ci doxub biir bi nag. Kon ñaari dox la yoo xam ne benn dox bu àndandoo la, waaye bii ci biir, bii ci biti, nga xam ne kon dina fes bu baax ñaari dox yooyu. Loolu sëñ bi di wax ci asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru, nga xam ne am na doxu biti bi nga xam ne ñi mu àndal moom lañ gis, waaye am na doxu biir bu ëpp solo boo xam ne mooy bim jàpp moom sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Kon ci ñaari tomb yooyu rek waxtaan mën nañ ne ci lañ koy jëmale, bu njëkk bi jëm ci siira bi, beneen bi jëm ci masiira bi. Bu dee jaar-jaari sëriñ bi, ci lu tënku lañ ciy wax, ndax loolu doon na loo xam ne ñëpp xam nañu ko léegi, donte rek moom diine ji ñu nekk diiney fàttali la, fi ne fàttali la, saa bu ñu fàttalee ñi xamoon danañ fàttaliku, ñi xamutoon danañ ci xamee. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di jëmm ju màgg ju tedd jooju nga xam ne moom la ñu suñu borom baaxee, baaxee ko humanité gépp, baaxee ko mbindeef yépp, waaye rawatina jullit ñi, rawatina jullit ñi féete Afrique, rawatina ñi féete Sénégal, rawatina ñi nga xam ne jamonoonte nañu ak moom baa ñu ñëw ginnaawam. Mu doonoon ku màgg ku tedd koo xam ne ay jëfam tey fu ne ñi ngi koy fàttaliku, waaye foo mën di dem rek jëf yu baax, jëf yu rëy, jëf yu màgg rek jum fa jëf yoo xam ne lislaam wala histoire dañ di ko fàttaliku ba keroog suñu borom di lem dënd bi rek. Mu doon koo xam ne it ku bari ay tur yoo xam ne yépp ak màggam ak mbiram mu yëkkatiku moom lay wane. Buñ ne Cheikh Ahmadou Bamba wala ñu ne Xaadimu Rasul, Cheikhul Xadim, al Abdul Xadim, Asna Xadim, sëñ bu mag bi ak yu dul yooyu ci ay tur yoo xam ne saa boo ko déggee rek sa xel dem ci ku màgg, ku tedd, ku fi jaaroon te jëf fi jëf yu rafet. Mu feeñ jamono ci jamono yi atum 1270 ci gàddaay gi, ci 15 ci weeru Chaabaan, tolloog xëy na mois de mai ci 1954, ci dëkk bii di Mbàkke Bawol nga xam ne ay maamam ñoo ko sancoon, ay waajuram ne fi. Mu feeñee fi jamono ci at moomu. Bi mu demee ba toll ci war a jàng, ñu jébbal ko, ñu jaarale ko fi ñu baaxoo jaarale askan wi mu bokk, ndax dafa feeñ ci ñaari askan yu tedd, muy askanu Mbàkke ak Mbusoobe, yoo xam ne ci jàng ak jàngale ak jëf yu baax rek ci lañ leen xamoon naka jekk. Suñ borom tànnal ko kon ay cosaan yu baax a baax. Bi mu ñëwee ba toll ci jàng it, ñu jaarale ko fi ñu baaxoo jaarale mboolem ñi bokk ci askan yooyu. Mu jàng xam-xam, jàngee ko ci ay mbokkam, tàmbalee ko ci ay mbokkam bokk, muy wéy. Nijaayam sëñ Mbusoobe jàngal na ko, ci moom la tàmbaleem jàngam. Ba mu demee ba sori, ñu jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, nga xam ne waajur la ci moom, di maam ci moom dolli ci it. Ginnaaw bi ñëw na ci waajuram sëñ Maamor Anta Sali, nga xam ne li gën a bari ci njàngam fa la ko defee, àggale njàngam alxuraanam, jàng lu bari ci diine, jàng na ci sëñ Sàmba Tukulóor Ka ak ñeneen ñoo xam ne jàngal nañ ko ci ginnaaw bi. Am na suñu mbokk yoo xam ne Mauritanie lañ dëkk, Cheikh Mouhamad Abdul Karim Daymaani, ci bi sëñ bi nekkee Njaañ jàngee na ci moom, ak ñeneen ñu du ñooñu. Ku mel ne Xaadima Jaxate Kale, sëñ bi nee na daan na ko jëriñ lool ci xam-xam, ndax daan naa bind ay bayit di ko jox mu di ma ko toppal. Kon loolu lu am solo la. Bi mu jàngee ba suñu borom defal ko tawféex, mu am ak ubbi ko lool ci xam-xam it, moom sëriñ bi dafa yemut ci jàng rek, waaye daal di sóobu ci li topp ci jàng, te mooy di jàngale. Moom mu feeñee jamono kon ci kër goo xam ne mën nga ne daara la, muy kër waaye juróom sëñ Mor Anta Sali, boo xam ne daana jóge fu ne di ñëw dafa jàng see. Bi mu jàngee ba noppi, mu sóobu ci tàmbali dundal xam-xam, dundal xam-xam ci yim gisoon mu doon ay téere yu tasaaroo wala téere yu gudd yoo xam ne ay wesar la, mu di ko way.
ngir mu gën a gàtt. Tàmbali di ko def ba suñ borom def ca barke it, ba nee na waajuram sax mujj di jël téere yi nga xam ne moom sëñ bi moom la taalif di ko jàngale, bàyyi cosaan ya ngir leer gum leer ak tënku gum tënku. Ba ni mu demee di ko jàppale ci daara ji ba mujj waajuram bàyyee ko daara ji nag mu yoral ko di fa jàngale. Noonu la continuer ci daara jooju di jàngale ba ni fi waajuram jógee mu continuer ci daara ji. Nee na def naa fa, wéyal naa njàngale ma lu mat am at. Ginnaaw bi di wéy rek ci mbaax googu ñu ko xamee woon ba ni mu amee ndigalul woote yoon wi, woote ko jaar fi mu jaar, jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol gém cosaanoo woon, nekk fa ab diir, sanc dëkk bi mu njëkk a sanc tuddee ko Daaru Salaam, sanc Touba, jóge Touba dem Mbàkke Baari. Xam ngeen fa lañ ko jëlee mu dem ci géej gi, génnut loxoy tubaab bi ba ni mu wujjee boromam ci atum 1927. Ci fi ñu ko jaarale fépp, yóbbu ko Gabon, indi ko, yàggu fa tuuti ñu yóbbuwaat ko Gànnaar, yàggu fa tuuti ñu jëlee ko fa indiwaat ko Sénégal, jaarale ko ci yéen Jolof Njaareem ba ni mu wujjee boromam ci atum 1927. Mu doon koo xam ne it dundam googu dund gu fees dell ak njariñ la, dund goo xam ne lépp xar baax la, lépp kéemtaan la. Moom it xamee woon na ko noonu ba daana wax ne xustu xayaatan laa turaa li xayri mujizatan baanat li usni xayri. Suñ borom defal na ma dund goo xam ne dund gu barkeel la, goo xam ne kenn dootu gis dund gu mel noonu ci keneen ku dul man. Loolu nag dafa bokk rek ci xar baax yi nga xam ne suñ borom da koo defalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne inna allazi min alilahi xustu xaaba anil kawni wa fihi fustu baana li kulli man lahu wilaya kawni li rabbil alamina aaya. Képp koo xam ne am nga dara ci ak leer ci suñu borom, xam nga ne man xar baax laa wala ci kéemtaane suñu borom yi ci laa bokk. Lastu ashuku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw ni, aw ma sikki sàkk ci ne kat ab dëkkaale ku dëkkaale suñu borom laa, tey damay sax doon kéemtaan ci mboolem bi def yépp. Radiyallahu anhu wa arda. Kon loolu day wane ne dundam googu kéemtaan la, waaye moom it xamoon na ni kéemtaan la, xamoon na ni kéemtaan la, ndax lim def ci dundam googu muy dund gu xat goo xam ne mën nga ne bi mu amee 43 at ci la dugg ci loxoy tubaab bi, def na ci ñoom 33 at ci seen loxo yoo xam ne xamul fu bu yendoo tey, xamul bu subaa fu muy fanaan. Mun ñu de ko teg ko ay naqar, ay métit ak ay tiis loolu, waaye teewut loolu li muy xat-xat teewu koo jëf, teewu koo jëf lu bari, teewu koo xettali mbooloo mu dul jeex, sañ fi ay dëkk, bind fi ci xam-xam loo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi woon ci seeni kër sax te kenn tudd leen, kenn taasu leen, bind ñu xaaju leen bind moom. Te mbind moom it li muy bari bari noonu la amee qualité, doo ci gis mukk loo xam ne lii lu ñuy xebet la. Loolu kon di wane ne dundam googu mu wax ne xar baax la, kéemtaan la, lu palpable la, lu ñu mën a teg loxo la ci anam yu wuutee wuutee. Te li ci gën a jege rek mooy mbindam mu barkeel mii. Mbindam moom it nga xam ne lii ci xam-xam la ko jëme, lii mu jëmee ko ci maanaam lii da ciy wax ak xel, mooy téere xam-xam yi, Jawharu Nafis, Masalikul Jinaan, al Jawharu Nafis, Masalikul Jinaan, Munawwiru Sudur, muy wéy. Ay téere xam-xam la yoo xam ne sëñ bi xelum doomu aadama la ciy waxal. Am beneen xaaj boo xam ne moo gën a riche, moo gën a bari fuuf, muy xasaayid yi nga xam ne moom xol bi la ciy waxal, muy yooyu moom xol bi la ciy waxal, nga xam ne moom ci diggante zikr ak asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak malxu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jëmee. Mu doon loo xam ne paaka ñaari boor la ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak sallam, waaye mu doon jumtuwaay yoo xam ne it ay jumtuwaay yi muy jëfandikoo la ngir mën cee tarbiya mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal. Kon loolu it bokk na ci ndono li mu fi ba. Kon muy dund koo xam ne des na ci jàngee lu baree bari, des na ci jàngee yitteem ju kawe ju mu amoon moom sëñ bi, des na ci jàngee it ne suñ borom la mu waxoon ne inna rabbaka fa'aalun lima yurid ak inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Loolu feeñ na bu baax ci siirab sëñ bi moom, mooy fi mu jaar fépp teewut li muy xat-xat suñ borom dimbale na ko ba mu jëf lu dul jeex bàyyi ko fi. Loolu ci liñ ci mën a jàpp ci la bokk. Waaye des na ci jàpp it ci dundam googu ci ay bind, maanaam siirab sëñ bi des na ci jàppe lii sëñ borom wax ne wal aqibatu lil muttaqin, maanaam lu mu yàgg-yàgg rek dëgg mooy mujj, dëgg mooy mujj. Ndax fi mu jaar fépp mosuñoo dégg kenn ku jug di ko jàppale ci xeex bi, waaye terewul ndam li moom la ko suñ borom mujjee jox. Des na ci jàngee ne ku jëf te Yàlla tax suñ borom dina la fay, muy inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, mooy li mu doon jëf te Yàlla rek tax. Tey gis nañ ne mboolem ñi ko doon xeex daanaka seeni tur kenn xamatu ko, baa ku ko xam bu ñuy tudd seenu suufe rek ci la ñuy déggee seeni tur. Te moom saa bu ñu xëyee di gën a dégg mbiram, muy gën di yëkkatiku, di gën di barkeel, di gën di yaatu, ba dëkk bi nga xam ne bi mu koy sanc fekk fi woon dara, tey jii bokk ci dëkk yi gën a ràññiku ci dundal lislaam ak dundal diine ak dimbalante ci seen biir. Loolu kon di wane ne jëf ju suñu borom nangu la. Waaye jullit bi dina jàngee ci dund ci siira Sëñ Tuubaa ne sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, maanaam mbir lu mu jafe-jafe it Bu jullit bi muñee, bu demee tuuti rek suñu borom dana ñëw ak ndimbalam. Moo tax Yonent sallam daan wax ne utlubul xawaaija bi izzati nafsi fa inna al umura tajri bil maqadir. Lépp lu ngeen di sàkku na ngeen ko sàkku ak seen dignité ak seen honneur, ndax suñ borom moom noppi na ci mbir yi. Wa faragal mawla min arbain ajal wa xulqin rizqin wa xulqin xul ajal, loolu Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, yaakaar naa mooy ñeenti mbir yi nga xam ne moom suñu borom noppi na ci te dootu ci dellu ginnaaw, muy nit ñi li ñuy dund ci kaw suuf, seeni melo, seenu mujj, ak ni ñuy taxawee fii, ak kañ la ñuy faatu, ak bu ëllëgee lu leen di xaar, seen wërsëg, yooyu suñu borom noppi na ci te digluwu ci kenn ci ñun. Kenn ku nekk ci ñun loolu li nga ci war a am suñu borom digluwu ci sa morom. Loolu nag jullit bi buy fàttaliku yu mel nii, loolu daa war a bokk ci bind yi nga xam ne war na ko ci jëlee, ndax Sëñ Tuubaa ñim dajaloon ñëpp ab safaan lañ ko yéene woon, waaye suñ borom nanguwut, suñu borom nanguwut. Mooy ne mbindeef yëpp bu ñu àndoon bëgg laa jariñ, bu ci suñu borom àndut du sotti. Safaan bii noonu la, ñëpp bu ñu àndoon bëgg laa lor it, bu ci suñu borom àndut tamit du sotti. Loolu ci bokk na ci bind yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci dundam gu barkeel gu tedd googu. Kon dund la goo xam ne daal siirab sëñ bi daal siira la boo xam ne ay bind yu bari ñi ngi ci bépp jullit boo xam ne dafa bëgg a jariñu ci ak dundam, rawatina koo xam ne dafa toll ci sàkku xam-xam. Ay bind yu yaatu ñu ngi ci pësteef bi nga xam ne amoon na ko bi muy toll ci sàkku xam-xam, nga xam ne wax na ne daala ña ma doon jàngee rek kenn rek moo fa nekkoon koo xam ne daan nañ ma xaw a méngaleeg moom ci farlu ci wàllu jàng, daan ne te kooko sax maa ko jiitu woon ci, maa ko gënoon a farlu ci wàllu sàmm, ba moom sax daf ma ci daan roy. Kon loolu it bind ngi ci ki nga xam ne moo toll ci sàkku xam-xam, mu fexe ba ñaar yooyu mu bàyyi ko xel, te mooy farlu ci njàng ak nag boole ci sàmm, maanaam tege ci siraatal mustaqim ngir sam njàng mën a barkeel. Des na ci jànge it ci dundam googu it yitte ju kawe ci lépp lu nit ki di dugg rek, lépp lu muy xool mu xool la gën a kawe, ndax sëñ bi bi mu ñëwee dafa xool la gën a kawe rek mu dox ne ca la dox jëm. Kon loolu ay bind ngi ci bépp jullit boo xam ne mi ngi dund ci kaw suuf yu mel nii bu ñu koy waxtaanee ñu jëlee ci bind yu mel noonu. Bokk na ci liñ ci mën a jàngate it mooy nit ki jëm gëm ne daa war a jëf ngir ba fi lu ñu ko mën a fàttaliku bu ëllëgee. Mooy doo ñëw rek li nga fi fekkoon rek nga wéccu loolu, waaye ku ne war ngaa fexe ba diggante bi ngay def ci kaw suuf nga fexe ba marqué sa époque, li ñuy wax marqué sa époque, maanaam nga bàyyi fi dara loo xam ne bu ëllëgee danañ ne kii kat lii moom moo ko fi def, moo ko ci dolli. Rawatina ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng, ñuy fàttaliku bu baax ñeent yooyu sëñ bi di wax ne képp kuy sàkku xam-xam na nga ko bàyyi xel, muy wal taqsidu arbaatan la dabtidaa taallumin li kay tafuzu bil huda, ba bay da jeex: awaluha alxuruju min dalaali wa saani nafu xalqi zil jalaali, salisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Ne bu ngeen di sàkku xam-xam, ñeent yi moom teg leen ko seen kanam, mooy fexe ba yéen ngeen génn ci ak réer, xam-xam bi na leen jëriñ yéen seen bopp ba noppi. Ñaareel bi mooy loolu ngeen xam na ngeen ci jëriñ bindee fi suñu borom yi. Ñetteel bi nag mooy na ngeen dundal xam-xam. Ñeenteel bi nag mooy lépp lu ngeen xamit ngeen di ko jëfe. Loolu ñiy sàkku xam-xam jamono ju ne rek ñeenti objectif yooyu war nañ ko teg ci seen kanam di ko bàyyi xel seen kem kàttan. Kon ci wàllu histoire bi mën nañ cee yem foofu, muy siira bi. Ñu ñëw nag ci masiira bi, te mooy doxu biir bi nag. Ñu bu ko defee xëy na li des ci waxtu ñu jëmale ko ci wet googu, fu waxtu jeexee rek ñu joxe ko. Dundu ko sëñ bi day dund gu riche lool. Daanaka lim ci dox ci doxu biir bi, li koy tax rek xel man koo nangu mooy ne suñ boroom dara taw ko, inna Allaha ala kulli shay'in xadir ak fa'aalun lima yurid mooy tax mu mën a ne. Waaye bu dul lool fi mu ne xawuta mën a ne sax dox bi fi mu ci jaar, fi mu ko fekk ak fi mu mujj àgg laata mu fi jóge. Ñu mën koo xaaj nag ci ay xaaj yu wuute. Xaaj bu njëkk bi sax mën nañ cee bañ a sori, te mooy ak feeñam moom sëñ bi ci atum 1270 ba rek mën nga ne daanaka 1300 muy bi fi waajuram jóge ba ci at ma ci topp. Loolu mën naa nekk benn étape rek, muy bu njëkk bi, mooy étape bi nga xam ne xëy na mooy ak feeñu jamonoom, sàkku xam-xamam, tàmbulee jàngale, tàmbulee sóobu nag ci yoon wi. Loolu diggante boobu noonu diggante bu am solo la, ndax mooy waajtaay bi nga xam ne ci la leneen lépp ñëw lay taayu. Mënuñoo ñëw rek tàmbulee ci fi mu wootee woote bi, am na lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy diggante boobu ci la sàkkoo xam-xam, daj ci lim ci daj. Diggante boobu it ci la ko suñu borom defalee tawfeex ci xam-xam, ba mu tàmbalee taalif lu baree baree bari, tàmbalee soobu it ci yoon wii ñu ko xamee rek, mu yoon sufiyanke. Xam ngeen loolu sëñ Basiiru di wax ne sëñ bi moom xuliqa rabbaaniyan, maanaam nii mu mel dafa Yàllaa gi nii moom da ko suñ borom ko ni, suñ borom a ko ni binde, noonu la mel naka jekk. Ndax gis ngeen ci diggante bii sëñ Basiiru nettali na ak sëñ Mat Lamin yëpp ci li sëñ bi wax ne Baatub xiyaamul layl muy taxaw guddi, bi mu koy njëkk a dégg ci waajuram la ko déggee. Mu ne gaañu baax ñi de bu njëkk dañ daan taxaw guddi. Nee na boobu samay at bariwut, tax na biñ ne taxaw guddi xawma liñ ci bëgg a wax, ma yaakaar ne taxaw guddi mooy taxaw nii rek. Nee na bi ma ko njëkkee dégg guddi googu damay def bu ma taxawee ba sonn ma doxantu, su ma doxantoo ba yàgg ma taxawaat. Nee na ginnaaw bi laa doog a xam ne ndekk xiyaamul layl li ñu ci jublu, taxaw guddi li ñu ci jublu mooy julleek jàng Alxuraan ak yu mel noonu. Waaye bi mu ko déggee nee na rek la ko tàmbali. Xam nga ci ku ràññeegut ba mënut a xam loolu sax, waaye dégg ko rek gëm ne da ko war a def, kooku suñ borom moo ñaale ak mbaax la rek, waaye du mbaax goo xam ne sax da koy jéem noonu. Kon ci diggante boobu loolu bokk na ci li ci gën a fees mooy soobu gim soobu woon, nga xam ne xasida googu ñuy wax xaalu safihun, nga xam ne borom Daaru Muxti nee na sëñ Mor Anta Sali moo ne ci benn dëkk boo xam ne ñenn ci buur yi ña ngi fa woon ak yooyu. Nee na sëñ bi moom mësta nangoo jaxasoog buur yi, buñ dee togg seen lekk yi sax, buñ ñëwee indi ay ndawal ak yooyu ñu koy togg, nee na xet gi képp du nangu mu xeeñ ko, waxantu wala mu ci jëfandiku, moom xalaatu ko moom sëñ bi. Nee na bis sëñ bi biñ nekkee ci dëkk bi mbooloo maa ngi fi ca tóokóor ba lay ne moom bu jàng jotee mu bokk ab téeréem ñëw ci sëñ Mor Anta Sali mu jàngal ko, mu tëralal ko, mu delluwaat fa mu newoon ca ginnaaw, du jaxasoog nit ñi. Nee na bi muy dox nag di ñëw di jàng si, mi ngi ànd ak maam Thierno, nee na am nit ñu romb noonu rek, am kenn ku wax ak menn mbokkam sëñ mu fa toogoon xëy na, ne ko xanaa kii mooy seen mbokk mi may dégg ñu ne dafa wéradi, xanaa moom la. Nee na kooka ci kersa mu ne ko ah moom daal nii la mel, nii nga ko gisee daal nii la mel. Loola moo dox ba àgg ci sëñ ba mu dégg ñu ne moom kat dafa wérut, nee nañ daa wérut, mu daal ci taalif xasida googu muy xaalu safihun li sarfi anhumu basari. Nee nañu damaa wérut kat ngir rek du mooy gu ma du mooy liñ nekk ñoom. Nee nañ damaa wérut ngir li ma sóobu yoonu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee nañ damaa wérut ngir rek li nga xam ne maa ngi bëgg ay daraja, maa ngi wan ginnaaw poñetum àdduna mii ñu nekkee ñoom. Ba ca mujj ga gis ngeen li mu wax: alhamdulillahi iz kaanat safahatuna idamatal wirdi wal azkaari wal fikari. Ne sant naa Yàlla bu baax, bu dee sama ayib mooy soobu ci yoonu Yàlla, mooy sax ci tudd Yàlla, mooy xalaat màggu suñu borom, bu dee loolu lañ may sikkale, loolu sikk la soo xam ne sant naa ci suñu borom. Nga xam ne kon loolu ca njëlbéen ga la ba muy toll ci njàng, waaye kon loolu bokk na ci laytaay gi nga xam ne moo ko jural lii mu ko jural nii rek. Ci diggante boobu ci la loolu xewee. Wan ginnaaw it lool poñetum àdduna mii ba waajuram suñu Mor Anta Sali li mu doon jege jege kilifay àdduna yi te daal leen dimbale ci wàllu diine, bi mu fi jógee moom sëñ bi ñu wax ko ne kat dañoo bëggoon nga ñëw rek ñu ànd ak yow ba ci buur bi nga jaale ko sa waajur ndax wóllëre ma, waaye bu ko defee ñu boole la ak moom mu teg la fi mu ko tegoon rek nga nekk conseiller am wala yu mel noonu. Nee na sëñ bi ne leen, sëñ bi nee na man leen waaw, bu dee lu jëm ci dem jaale ji ko maslaa wàññiwul dara, bañu ma ko, waaye nag di dem mu di ma jox benn place moom, man buur yi du ma jaxasoog ñoom, li ñuy dundit yitteelu ma, wala atubul karamata illa min Allahi rabbil arbab. Ne leen teraanga moom yaakaarewu ma ko ci ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Baat bii sëñ ma Lamin nee na bi ko sëñ bi waxee jaaxal na ñu bari, ñu bari ci mbooloo mi moom seeni fit rëcc na, ndax seeni dënn yëngu, ndax xam nañ ne bis ni ki tey moom mbër judd na ci pénc mi moom, koo xam ne kii moom balaa yàgg danañ ko dégg, te it kii ci seen kanam la feeñee jamono, bu amee fanweeri at ci lay toll. Wax mu wax loo xam ne mag ñi sax loolu ñëw ci seen xel, ñu xam ne moom mbër juddu na tey. Nee na am na ñeneen ñoo xam ne it dañoo jàpp ne kii daal ku wérul la rek nag, ndax poñetum àdduna mu réyee mii ñu di la ko wax ngay wax ay yu kenn xamul daal, yooyu ak wéradi la. Mooy li muy feeñ ci xaalul yarkan li abwaabi solaatini taxus jawaïsa tughni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayril ilmi wa diini. Nee nañ ma kat na nga jàng jëm ci kër buur yi, boo ko defee sa mbir dina jag. Ma ne leen Yàlla doy na ma, tey doyloo naa ko, tey lu dul njub ak xam-xam ak sàkku ngërëm suñu borom, loolu du sama mbir, te awma ci soxla. Gis nga ca mujj ga wax na ci lu mel noonu ne yaa man yalumu fala tuksir wa da azali is lastu min faqdi ti dunya bi mahzuni. Yow mi nga xam ne yaa may yedd, bu yeboo nga noppalu te xam ne poñetum àdduna mi ñàkk ko yëngalu ma wàññiwu ma dara. Gis nga mooy yi muy wax ca mujj ga rek: aqbalati dunya ilayya qablu fa bi'tuha wa zala anni kablu. Kon état la bu am solo boo xam ne sëñ bi teel na cee démarqué wu ci mbooloo mi, taxaw am profil bu ñu xam, mooy sóobu ci yoonu Yàlla, wan ginnaaw àdduna, xóotal ci xam-xam, fas yéene dimbale njaboot gi nga xam ne yéen ñëw nañ ngir sàkku xam-xam. Xam ngeen ba Sàmba Lawbe mii di jarbaatub Lat Joor sax ñëwoon na ngir bëgg ci nekku sëñ Mor Anta Sali, bëgg sëñ bi ñëw féete ko fi sëñ Mor Anta Sali féete Lat Joor. Sëñ bi nee na bi mu ko waxee sëñ Mor ay yoon, mu wax ma ko rek, xam ne sëñ Mor xam ne du ma ko nangu loolu, ndax sëñ bi ci boppam sëñ Mor jaxasoo gi muy jaxasoo buur yi sax Bu sañoon du am, waaye rek am na yeneen yu sëñ Mor bàyyi xel ba tax mu di ko def moom, beru nag ak njabootam. Nee na waaye Sàmba Lawbe bi mu ñëwee wax ko sëñ bi, da ko ne daal doomi jullit yi jógee ci seeni kër ñëw fii ngir sàkk xam-xam daal, sama ngor mayu ma ma baleen fi naan damay dem di fekk benn buur, loolu moom sama xol mayu ma ko, ci buntu maslaa noonu rek. Daal di kon àdduna si ci nekk waajuram sax àdduna daw si daw na wut si ko, waaye mu won ko ginnaaw. Kon étape bu am solo la boo xam ne ci la waaje ci xam-xam ba dëgër, ci la sooboo ci yoonu xidma bi nga xam ne ci la ne ba deuxième étape bi fi mu tàmbalee nag, muy étape bi nga xam ne ci la wootee yoon wi, nga xam ne sëñ Bachirou day wax ne xataa fuja bi amri na aal, ba xëy xëy rek ndigal jóge ko ci kaw ne ko nag lii nga nekkoon nii, yoon wi nga ne yow bis ni ki tey am nga ndigalul na nga ci woote, ñëpp fekk la ci, muy rabbi asxaabaka bil himma ga li muy wax. Muy léegi nag bis ni ki tey bul yamati rek ci njàngale, waaye na nga ci boole himma, mooy li ñuy jàng nañ koy jëfe, moo bul yamati ci théorie rek waaye dee ci doole pratique. Ci la woote wooteem boobu nag ne képp koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon, mën ngaa dem wuti feneen foo jàngee. Bis ni ki tey moom am na ndigalul woote, maanaam am na ndigalul lu bees lu fi ne loo xam ne comme jaral nag mën ngaa ñëw ñu dem. Sëñ man la mu ne bi ko sëñ bi waxee it néewu fa di propagande wala muy xool ku nangoo ku nanguwut, waaye da koo wax wan leen ginnaaw. Nee na ba mu ko defee bëccëg ga, léeg-léeg nit wax ak moroom ji ba yàgg mu jàpp ci loxoom ñu ànd dem ñibbi, léeg-léeg keneen jóg bay dem moroomam wax ba mu toog, xataa alal amru ila zahabil julli wa baqaa'il qul, ba ñi ëpp ci mbooloo mi daal dem, ñu néew a néew ñoo fa des ci daara ji. Ñooñu nag ci la yoonu murid tàmbalee moom, muy wéy di wéy di wéy di wéy ba suñ jotaayu tey bii rek. Kon foofu la étape beneen bu bees bi tàmbalee nag, muy bi nga xam ne mooy ci la amee ndigal, ci la wootee doxu biir bi tàmbali dëgg-dëgg nag, muy atum 1301 ba ca mën nga ne 10 at yi ci topp. Loolu benn étape bu am solo la boo xam ne ci masirab sëñ bi, muy 1301 ba 1310, muy Achachine ba ay Chachine. Woote la diggante la boo xam ne it lu ci bari xew na ci. Bokk na ci li ci xew wër googu sëñ bi doon wër, nga xam ne fépp fu mu mës a dégg ku baax ci réew mi, bu dee kuy dund mu dem siyaare ko, yeesal fa wér di yañ yor, jël fa ay ijaaza ci ñoom. Bu dee ku dundut mu dem siyaare barabam, taasu ci barkeem, léeg-léeg sax mu def ak xasida ci barab ba. Def na ci am ay barab yu bari, xam ngeen dem na fu ne, dem na Saalum, dem na Waalo, wër na fu baree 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 bari, indi ay ijaaza yu bari, siyaare ay nit ñu baax ñu bari. Gis ngeen loolu sëñ bi sax da koy juñ ci ay mbindam: fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kala yadia umri ataaba li xusni zannin xaada al ixtisaaba. Wër googu mu doon wër, xam ngeen sëñ bi junj na ko bu baax a baax, ci fu ne daan na fa wër rek ngir ne kuy taxan doo bàyyi genn mat, doo bàyyi genn mat. Moo tax barab yu bari yu ñuy wax la, yu ñu lay wax ne la sëñ bi jaar na fa, yi ci ëpp ci diggante boobu la fa jaar, muy walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya, ba bay dewey. Muy ne daal naka jekk rek moom ci loolu la nekkoon, ne wër naa fu ne ci gaa ñu baax ñi di fa sàkku rek. Diggante boobu ci la dajale ay wirdu yu bari, ba alaw yi day wax ne sëñ bi jamono ji mu nekkee fii ci Touba sax, diggante boobu mooy bi mu wootee Mbàkke Kajoor ba bi mu nekkee Touba 3 at laata muy génn Touba wala 2 at laata muy génn Touba. Nee na diggante boobu sëñ bi sax demoon na ba boole ñetti wirdi yi di leen defandoo, muy wirdi yi gënoon tasaaroo ci réew mi: al wirdul xaadir yi gim yoroon, ak al wirdu tijaani yi, ak al wirdu chazali. Nee na demoon na ba gu ci nekk sax nee nañ ko sëñ bi gu ci nekk amaloon na ko kurusu boppam goo xam ne moom la koy wirdee, maanaam day toog jël kurus gi wirdi ci alxaadir yi ba mu jeex mu teg, jël gee wirdi ci atijaani yi ba mu jeex mu teg, jël gee wirdi ci achazali. Nga xam ne alxaadir yi gi mooy wirdi gi mu yoroon, waaye da koo jël di ko def istimaalu tabarruk, di ci barkeelu. Kon loolu it fës na ci bu baax soobu gu metti googu mu soobu woon ak daa ci soobu mbooloo mi. Xam ngeen wër googu nag sëñ bi mujj na dem, ni ko sëñ Bachir di waxee, bi mu demee ba amu taxaquq muy 1310, nga xam ne mujj na gis sax Cheikh Abdou Khadir Jilaani fii Touba, moom joxaatal ko boppam wirdu wi lépp. Waaye nee na loolu da koo gën a xambu rek, sëñ bi gën a yëkkati yitteem rek, ndax bu doon loolu dina ko doy, mu doy ko sëkk ci ne yoon wi mu nekkoon di ci di jëfandikoo seeni wird, gis na borom yoon wi ci boppam ba mu dikkal ba mu bañ jëflante ñoom ñaar, waaye téerewut mu bëgg lu gën a kawe loolu, mu bëgg lu gën a kawe loolu. Muy xasida googu muy wax yaqulu ahmadul faqiru jidda at-tuubawiyul qaadiriyu wirda, ca rajab yashin fii ci Touba la amee woon loolu. Loolu ci étape boobu la amee kon, muy taxawul gi nga xam ne muy dox bu gaaw bi nga xam ne dox na ko ba àgg ci ximma ci yoon wi nga xam ne ci la nekkoon. Diggante boobu it ci la génn ñu bari ci mag ñi mu àndaloon.
Nga xam ne tarbiya gu efficace gi ni Sëñ Mat Lamin di waxee ne diggante bi ñu nekk Mbàkke mujj nañ ñu gis ay majaasib ci mbooloo mi, léeg-léeg ñu daanu ay jël xëppoo ay ndox yu tàng di dox ci kaw sàkket yi te du leen wàññi dara, ndax ni mu leen daan tarbiya tarbiya gu gaaw gi muy bil istixdaamil kasiri wal xamli ala zikri bil haylalati wa qiraati al qasaidi wal i'tizaali an innaasi wa xusuusan an nisaa, muy wéy ci noonu mu leen doon tarbiya, di leen liggéey loolu bari, di leen tuddloo Yàlla, ñu fonk lool laa ilaha illallah, fonk jàng Alxuraan ak xasaayit, di moytu jaxasoo ak nit ñi. Xam ngeen xëy la googu sax diggante Daaru Salaam ak Touba gi ñu ne am na diggante bu yàgg boo xam ne sëñ bi ci boppam moo koy jiite sikar si, moom ci boppam mooy dëbbe, ñu topp di ko aw. Loolu di wane ne mooy dëgg dëgg bi mu fi nekkee di tarbiya, nga xam ne nekk na juróom-ñaari at fii ci dëkk bi moom, 5 at yu njëkk yëpp ci loolu la nekk ak ñoom.